Ladépêche.sn, le tour du monde en un clic. Service commercial 77 686 60 20 ou le 77 152 61 97. École coranique Nasrul Ouda à Médina Sabakh, une éducation islamique de qualité et une mémorisation rapide du Coran pour vos enfants, en module internat ou externat, au téléphone 77 412 74 53 ou le 78 354 07 76 vous offre votre émission Waxtaanu Koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله جل جلاله وعز كماله، القائل في محكم تنزيله: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. والصلاة والسلام على من قال: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. قال سالم: فكان عبد الله بعد ذلك لا ينام من الليل إلا قليلا. متفق عليه. ورضي الله عن أصحابه وخلفائهم ومن اقتفى نهجهم إلى يوم يبعثون. وبعد، أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات بقناتكم المفضلة La Dépêche TV، أحييكم جميعا بأفضل التحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi ñuy suivre, mbokki réew, mbokki bitim réew, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen joxe seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmmi Borom bi tabaraka wa taala. Yal na Yàlla wàccee ko ci ñun sa mbërtal yërmandem gu yaatu wa ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, waaye rawatina suñu réew mii di Sénégal, wàccee fi jàmmam ju bëri ja, jàmmam ju law ja ci mboolem jullit yi, waaye rawatina suñu réew mii di Sénégal. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëwaat tey ak yéen ci seen di fa tabaarakallah, muy waxtaanu koor wi ñuy baaxu ànd ak yéen, di ñaan Borom bi kàttanal ñu bali des ci koor yi mën ko mottali, te Yàlla suñu Borom may ñu tuyaabay koor te nangul ñu suñu koor. Mbokk yi, tey nag dañoo bëgg ñëwaat sof ci tomb bu am solo bi ñu waxtaane, te mooy lu ñu tuddee maanaam nit ki jog guddi pour fas yéene déeyaale ak boroomam. Te maa ngi la doon wax de mu ne loolu mooy melokaanu saalihina, mooy melokaanu aarifina, mooy mboolem nitu Yàlla yi ñi ci ëpp daanaka buñ daan wut cër ci Yàlla wala cër yi leen suñu Borom defal, boo leen xoolee néew na guddi gi ñi ci nelaw lu bare bare bare. Nga xam ne mel ni moom la Alxuraan di wax ci aaya boobu ñu ubbee, suñu Borom di wax yonent bi ne ko: yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Mu ne ko: yow yonent Yàlla Muhammad, jogal ci guddi gi, maanaam bul nelaw guddi gi yëpp lu dul tuuti, su ko defee na nga ko ci nelaw. Kon su ko defee loolu la muy tekki rek mooy ñun tamit war na cee bàyyi xel. Ay nit a ngi nii fa tabaarakallah, Yàlla suñu Borom la wax ne bu ëllëgee yamal xiyaam de mën naam suñu Borom dekkal leen ci lu ñu tuddee maqaama mahmud, te mooy taxawaay ba ñu sant fa tabaarakallah, te mooy ramu yonent Yàlla Muhammad rek, te mooy shafaatul kubra am googa. Loola suñu Borom nga wax si téere bi naan: wa min al-layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan. Te xam nga ne laxal la su ko defee nag, su ko fekkee ne suñu Borom loolu la wax, loola moom xamul sikk ne maanaam loolu taxqiq lay doon wala xasaa googu suñu Borom wax. Kon suñu Borom wax ne guddi gi kat na ngeen ci dagg nelaw yi pour jël ak ndollant goo xam ne da ngeen ko jagleel suñu Borom, te mooy naafila guddi gi. Su ngeen ko defee, suñu Borom dana leen dekkal ëllëg yawmal qiyaam ci maqaama mahmudan, mooy maqaama bu tedd boobu, te mooy taxawaay bu nga xam ne ni ñëppay sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taxawaay boobu noonu. Te loolu ab julli nag loolu rek mooy dayob càkkutéefam. Sunu Borom a ngi nii tàggat aw nit ci Alquran, da leen melal ba dafa waxoon ca Suratu Sajda mu ne: tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Mu ne ay nit a ngi nii yoo xam ne bu guddi jotee dañuy jësëri mbàjj ya, maanaam guddi ga la ñuy sàngoo naafila guddi, mooy wuñ bul guddi gu soppeeku seen mbàjj yi nga xam ne fa tabaarakallah moom la ñuy sàngoo guddi gi yëpp, moo xam sedd la, moo xam bëccëg la. Su ko defee loolu rek mooy seen melokaano. Ànd ak loolu lépp nag, yad'uuna rabbahum, ñi ngay jaamu seen borom, di ko ñaan lépp loo xam ne bëgg nañ koy, ñu ngi koy ñaan, di ñaan seen borom musal leen, di ñaan Yàlla jubal leen, di ñaan lu baax, di ko ñaanal seen mbokki jullit yëpp. Yad'uuna rabbahum, ànd ak loolu lépp nag, xawfan, ñi ngi ragal Yàlla, ragal boo xamante ni yaakaar nañ ne su fekkoon ne sax fa tabaarakallah mbugalam Yàlla suñu borom dana wàcc si moom rek lañ ko wàccee ngir ragal gi nga xam ne danañ ko ragal seen borom. Waaye ànd ak loolu lépp rek, yad'uuna rabbahum xawfan, waaye ànd ak xawfu googu nag tama. Kon nag su ko defee ñi ngi xemem seen borom. Loolu mooy maqaam bi nga xam ne ab jullit moom la war a taxawee, te mooy lu ñu tuddee baynal xawfu war rajaa. Nit ki war naa am ci su boromam ragal goo xamante ni dana ko ragal ragal ba foog ne sax bu fekkoon ne dana am kuy dem safara, moom kenn lay doon. Waaye war naa am yaakaar gu lëng ci boromam ba nga xam ne bu fekkoon ne am na yaakaar ne dana am kuy dugg aljana muy kenn, moom kenn du ko ci jiitu. Loolu ñu tuddee baynal xawfu war rajaa, te mooy ab jullit loolu moo war a nekk position, position boobu rek la war a taxawee. Yo sunu borom nag bi muy melal ñii loolu la wax, nee na yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, ànd ak loolu lépp nag, wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, lu leen suñu borom warsagal ñu bokk ak seen mbokki jullit yi, ñu bokk ak mbokki jaamu Yàlla yi. Kon lii melokaanoon fa tabaarakallaa ñi nga xam ne dañuy naafila guddi, sunu borom wax ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis nee na: afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi almuharram. Nee na gën ci xoor yi gannaaw weeru koor mooy xoor weeru ñu tuddee weeru muharram, te mooy tamxarit. Waaye nag li gën ci julli yi gannaaw julli farata bu ko ni ko defee mooy li ñu tuddee salaatu layli. Moo tax mu ne afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati baada salaati alfarida salaatul layli. Mu ne li gën ci koor yi gannaaw xoor weeru koor mooy nit ki xoor ci weeru muharram, mooy tamxarit. Waaye li gën ci julli gannaaw bu mu joxee farataam mooy nit ko xam ne dafay faral di julli guddi. Mbokk yi, julli guddi am na solo lool lool lool. Su ko defee julli guddi nag, ni ñu ko bëggee mooy ngay def par ñaar rakk rek di sëlmal. Comme yow kenn la, lu la neex guddalal, fal yutawwil ma shi'ta, comme yow kenn la daal, guddalal lu la soob. Comme su ko defee loola dara nekkul ca. Kon daal ngay def par ñaar rakk di sëlmal, loola baax na ala kulli xaalin. Mbokk yi, ba léegi ci julli guddi li ci nekk ci tiyaabo ak maanaam naafila guddi, déeyaale ak boromam, loolu li muy tekk rek mooy xam nga audience directe yow ak borom bi tabaraka wa taala. Moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy waxaat ci beneen xadis ne: ahabbu salaati ilallahi salaatu Daawuda. Julli gi gën ci julli yi mooy julli yonent Yàlla Daawuda ga. Ñu ne ko mel dañ ko laajal ak ban, mu ne wa ahabbu siyaami ilallahi siyaamu Daawuda. Koor gi gën ci koor yi mooy kooru yonent Yàlla Daawuda ga. Waaye kaana ñi mu mel nañ ko laaj ne ko ñooñu wala yonent Yàlla Daawuda nan la daan julli ak nan la daan xooree? Mu ne kaana yanaamu nisfa layli, daf daan nelaw genn wàllu guddi gi, wa yaqumu sulusahu, genn wàllu guddi gi, te mooy bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj, te mooy un tiers maanaam ci guddi gi yëpp dafay nekk loo xam ne ni daf koy taxaw di dee Yàlla sunu borom, daf koy naafee. Waaye wa yanaamu sulusahu, bu ñu xaajee guddi gi juróom benn xaaj, te mooy un sixième, su boobaa moom itam loolu mooy li nga xam ne moom lay nelaw. Wa yasuumu yawman, bëccëg bi mu ko daan xoor, wa yaftiru yawman, mooy daf daan xoor tey tëbal, suba mu ngi xoor, daf daan jëlal. Loolu rek la bëgg a wax. Guddi gi, genn wàllu guddi gi yëpp fa tabaarakallah, genn wàllu guddi gi la daan nelaw. Su ko defee itam genn wàll un tiers ba, su ko defee moom itam fa tabaarakallah mu jóg taxaw ko déeyaale ko boromam. Yenn saa yi mu nelaw li nga xam ne mooy sulus ba, te mooy un sixième. Buy xoor ba da xooree tey, bu subaa mu tëbal. Kon lii mooy melokaano li nga xam ne maanaam mooy xooru Daawuda. Moo tax yonent bi ne koor gi gën ci koor gi mooy kooru Daawuda, waaye julli yi gën ci julli gi mooy julli yonent Yàlla Daawuda. Hadis a ngi nii, Jaabir nettali ko ne dégg nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne: inna fi layli la saatun laa yuwaafiquha rajulun muslimun yasalu llaha taala xayran min amri dunya wal axira illa ataahu llahu, wa dalika kullu laylatin. Jaabir moo nettali mu ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne am na ci guddi gi, guddi gu mu mën a doon ci guddi, am na ci waxtu woo xam ne nii waxtu nangu ñaan la, waxtu lijaaba la. Ab jullit bu ko dëppoo, bu tombee waxtu woo, lu mu si ñaan borom bi, Yàlla nangul ko ko.
Moo xam àdduna la ñaan, moo xam mbiram àllaaxira la ñaan, waaye lu mu ci mën a ñaan rek sunu borom dana ko ko jox. Te loolu nag fa tabaarakallah li muy tekki rek mooy kuy jokk guddi di dee Yàlla sunu borom, xalaa kulli haal rek da nga dajeeg maanaam waxtu, da nga dajeeg bis boobu. Kon nag fa tabaarakallah yëpp rek ay ngëneel la yoo xam dafay dellu ci li nga xam ne maanaam mooy naafila guddi. Naafila guddi, mbokk yi, bu ci doon def ay émission mën nga ci def lu yaatu yaatu yoo xam ne nii du jeex. Mu mel ne ñu ñuy signalé ne li ñuy amoon ci waxtu dox na jëm ci jeex. Kon nag su ko defee, lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko. Ñu ngi nuyu mboolem ñu ngi doon topp, rawatina waa internet yi nga xam ne ñu ngi suivre waxtaan di ko bàyyi xel, di leen ñaanal jàmm ak sutura, tawfiq. Di nuyu waa rédaction bi ci njiital suñu wëllëre Mouhamed Signor Diop ak mboolem équipe bu am solo bi muy àndal ci liggéey boobu. Di leen ñaanal, di wax ne woy leen di abonné seen La Dépêche TV, seen leader. Jaxalana Allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.